Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di yëkkati sunu kaddu di ci jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaan mu yàgg fi, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, moom njabootuk Serigne Touba gépp. Di sof samay kaddu ci kaddu Serigne Abdoul Ahad yi. Fi mu daaneele rek fa lay tàmbalee. Muy mel ni li waral kaddu gi mooy kaddu yi jaaxle la, ndax li fi xewoon ba Serigne Hamsatu jëfandikoo wala tastawil xasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan, nga xam ni ak mbaaxam ak woyofam ak bëgg jàmmam ak bañ a yee fitna ak lépp luy defar tax na mu ñëw wax ni maa ngi jéggulu, ba bañ jàpp ni nag lépp dal na, waaye teewul ñu continuer di def ay déclaration, di def ay audio, di ko wax wax yu ñaaw, ak donte digluwu ca benn nag. Ñoom ñi ko def ñooy wëlbati ko di ko tasaat, muy Jiili Mbàkke ak Basiiru Mbàkke. Ñoom ñaar ñooñu lañ amal affaire, ndax mboolem lu ngeen dégg, coow lu ngeen dégg ci ñaar ñooñu dong la bàyyi ko, du kenn ku dul ñoom. Ndax saaga nañ askanu Mbakol wépp, saaga xeetu Seexul Xadim wépp, ndax ku saaga Sëriñ Abdul Ahad saaga nga doomi Sëñ Tuubaa yépp, saaga nga rakki Sëñ Tuubaa yépp, saaga waale sax seen maam yu ji nga xam ne ñoom jàpp nañ ni wax ji ñu wax wax ju juuna la. Loolu nag bi mu amee, Sëriñ Hamsatu rafetal, ñu continuer di ko def ba démb sax gis nañ benn déclaration boo xam ne sëñ Jiili Lappe moom itam ñu ngi koy nuyu di ko siyaare, ndax boobu ba léegi mësta jug di ci def ay taxawaay. Sëriñ Hamsatu mbokk yépp a ngi koy woo, ñu ngi koy woowee fu ne, kër yépp ñu ngi sant mbokk yépp ci taxawaay bi. Ba démb jéem na lam man lépp, waaye ñaar ñooñu day dëgër nañ dëgër bopp goo xam ne déggul lañ sax seeni kilifa. Ndax boo gisee sëñ Jiili Lapp démb na ngay ni mu waxee, da ngay xam ni ñooñee amuñ kilifa. Ndax bu ñu amuñ kilifa yi, jàpp naa ni ay wi li koy gën a fay mooy ñoom ñu ñëw toog tuub. Ndax ku mel ne Sëriñ Hamsatu wàcc na boppam ba sëñ Jiili Lappe yëkkati na kàddu ni Sëriñ Hamsatu tuub na. Baat boobu nag baat bu ñu jaaxal la, ndax ni ko Sëriñ Abdul Ahad waxe, sëriñ bi deful lu muy tuub, waaye def na luy tax jàmm am. Ndax histoire boobee bu fi sax la, bu fi yàgg la. Kon jàpp naa ne la gënoon mooy biñ demee ba jël xalifa sëñ Mamor Jaara, yàlla na fi yàgg loolu te wér, ba teg ko ba yëkkati kàddu. Wax dëgg yàlla waroon nañoo indi ñooñee nga xam ne ñoo tooñ yoonu murid bépp, ñoo tooñ xeet wi, mooy Basiiru ak Jiili, ñu jéggulu askanu Mbakol, jéggulu xeet wi. Ndax def nañ ñoom ñaar loo xam ni ak yàq lañ ci jublu, waaye mënuñoo yàq. Ndax diggante sëñ Mamor Jaara ak Seexul Xadim diggante bu yàgg la, diggante Serigne Touba, diggante sëñ Baara Xoreja ak Serigne Abdul Ahad diggante bu yàgg la, diggante njabootuk sëñ Touba gépp ñëpp nag laa la wax, kenn ku ci nekk sa diggante ak sa morom diggante bu rafet la, bu ratax. Ndax maa ngi tiim ab leetar boo xam ne sëñ Baara Xoreja, sëñ Cheikh Baara Xoreja la ko Serigne Abdul Ahad doon bind, nga xam ni ab néeg la ko doon liggéeyloo, mi ngi ci internet bi. Boo ñëwee kër sëñ Abdul Ahad da nga fi fekk sa Xaadimul Bachir di sëtu sëñ Mamor Jaara, da nga kër sëñ Sohaybu da nga fi fekk Serigne Jili di sëtu sëñ Mamor Jaara, kër Serigne Mamor Jaara gi da nga fa fekk ay sëti ñoo xam ne sëti Serigne Saliou lañ, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon loolu képp koo xam ne yéen ñaar ñii day dakk, yéen a ngi yee saytaane, yéen a ngi yee fitna, yéen a ngi indi ay woo xam ne day la xam na ni bis bu ngeen ko arrêté wul tuub ar deltu ginnaaw ci li ngeen wax, mën na leen indil ay jafe-jafe. Ndax dekk daa dekk laare ngeen guerre ñoo xam ni fii ba addunay tukki duñ deltu ginnaaw ci lenn. Sëñ Abdou Lahad daa wax ni bal bi may sox aw fel moom laay sox aw ñey, maanaam ab noon xeebu ma ci lenn, te lépp loo xam ne day yàq diine ji, di yàq lislaam ji, ñun duñ ci may kenn dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.